La Solution mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Mu baax, mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla. Ñëw ngi fii jàkkaarloog policiers yi si jàkkaarloog Walfadjri. Boo ñëwee, incha Allahu rabbi, boo gisee fi policiers yi gaare rek, nga daal di dem jàkkaarloog fi policiers yi jàkkaar, maanaam fi camion policiers yi fi mu nekk si Walfadjri ak ñun ñoo jàkkaarloo. Boo ñëwee, yéegal si kaw, nga laajte bitigu Solution, nga laajte damaa bëgg ndoxum siti. Ñun
Assane, xam nga fi mu toll nii yow ko defoo communication bu baax tey. Fii la gars yi dégg yaakaar ne police dafay nekk.
Waaw, mais bu beneen yoonee bu police demee léegi.
Waaw.
Kii ñëw nag léegi rek.
Vraiment.
Assane di xool police naan jàkkaarloo mag police yi.
Baal caaxaan Assane, yenn loolu baal ba ñëw ci loolu yaa ngi ciy ñëw kay loo koy xale kii bi.
Damay publicité, damaa.
Non, neel jàkkaarloo Walfadjri rek.
Bu police yi demee nag.
Waaw, publicité bi des.
Kon léegi tey si àjjuma ji, boo ñëwee ba si policiers yi tey si àjjuma ji, tey la àjjuma, beneen yoon doo gis policiers yi bu fekkee gars yi defaatuñ dara. Tey si àjjuma ji, boo ñëwee ba si policiers yi jàkkaarloog Walfadjri, yéegal ci kaw, nga laajte bitigu Solution. Boo ñëwee ndaw si nga ne ko ndoxum siti laa bëgg, mu jaay la, nga dem ñu wax la ko ni ñu ko defee si kàttanu Yàlla, nga tàggoog ndoxum siti son yi.
Am nañu hémorroïde.
Bu baax bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla, si biir ak si biti.
Baaxul ci ñuy toog ci camion yi lu yàgg, ay camion.
Baax na trop.
Ay oto camion.
Baax na trop.
Yuy jàkkaarloog Walfadjri baaxul.
Ma ni ba ah waaw, ñooñu mun ñoo ñàkk jël hémorroïde. Ñooñu samay xarit lañ, samay doom.
Ah, ku fi tudd ay nit.
Non, yow policiers yi ngay gaarawaale, seen toogaay bu yàgg ak seen taxawaay. Policiers yi lu ñu toog taxaw nañ ko. Policiers yi lu ñu toog taxaw nañ ko.
Jërëjëf.
Policiers yi li ñuy taxaw ëpp lu ñu toog.
Maa ngi ciy nuyu bu baax ñi ki nga xam ne démb
Waaye bu sedd bi kay lañu war a jël, ndax seen tànk yi ñuy yan ay li takk ko ba mu dëgër. Di taxaw.
Ayca, kon am na raay mu sedd. Raay mu sedd.
Am na guy loo yaakaar ni bokk si kay njëkkee ko rek.
Estomac.
Bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Asthme.
Bu baax a baax am na fi.
Ballottement.
Bu wér te wóor.
Tànk yuy xar.
Jëlal tay si mu melaat na meloon.
Mag wala xale buy sawte tey.
Kilo yëkk dem saw ñëw tëdd.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi, boo bàccee leerul demal nga faju jiwaat. Jurul sax ngay woote naan bi ma bàccee biig leerul. Soo bàccee leerul le, xoolal lan moo tax leerul. Mais bii moom ku ko jël, maa ko wax far force, boo bàccee day leer.
Autoroute.
Moo xam nga sonn ba mënoo dara, nga jóge dëkk ba ñëw, wala nga jóge wajaas ñëw, saw yaram tas, nga sonn, xiif, mar, boo laalee bàcc mu leer gi, wallaahi yaay raw fitt gu mbër sànni. Far force boo bàccee day leer. Boo bàccee nag leerul, demal nga xooli loola dal.
Yokk.
Bu waree yokk, bu fekkee lu baax la te war a yokk, boo ñëwee fii dana yokk. Mais bu fekkee baaxut warut a yokk, boo ñëwee du yokk.
Diabète.
Am na fii si bitigu Solution.
Garab nga xam ni dafay yokk karaw yu ak di éviter karaw yi damm ak ruus ak leel bu judduwaalewul.
Yow mi nga xamante ni boo tëddee, boo xëyee di yëlëb sa dorob bi, karaw gi fu ne lay naaw aw, ndax ruus gu mu ruus ngay lem di noox fenn, loolu day dakk. Bii ñu am, boo ko jëlee def ko ci sa bopp, day liis, rafet, macha Allah, di belli.
Sëq.
Sëq lipp, foo bëgg mu sëq rek ci kàttanu sunu borom, boo ko fa defee dina sëq lipp, macha Allah, ndax dafa am ñu bëgg karaw gu sëq.
Jërëjëf, kon mi ngi noonu, yéen ñi ko soxla, numéro yaa ngi noonu ci bàyyi écran bi ci suuf. Asma, awa asma.
Waaw, asma, yéen waa Walfadjri fas yéene leen koo jël si tey jii.
Walfadjri ñoo wax dañoo asma. Asam Walfadjri ñoo wax dañoo asma.
En tout cas da ko tàmbalee si oustaz Assane. Oustaz, maa ngi lay siyaar bu baax, oustaz Assane nag, ñoom Moustapha Diop ak ñëpp nañ ñëw jënd si teg foofu, ñoom ñëpp ñu mos ko te waajal ngoon, insha Allahu rabbi. Te xam ne baax na si ay garanaat.
Ngoon luy xew? Ah, Assane.
Ah, da see baax.
Dañ la wax ne dañuy garanganaat.
Ah, man waxuma, damay wax rek, nañ ñëw jël si ko rek en attendant.
D'accord.
Waaw.